Internet yi, ñu ngi am mbégte, kontaan bu baax a baax jàkkaarloog le grand champion wala boog l'ancien champion. Ah, l'ancien champion, mais ba tey mën nañ ne le grand champion parce que yaa ngi bay sawar ci làmb ji, muy Papa Sow. Tey nag ñu fekk ko fii kër kilifa gu mag a mag boo xam ne ni tey mi ngi ci làmb, ndaxte lu yëngu lu nekk rek la ko yëngal ak ëpp doole, muy Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Invité leen tey jii ni ndogu, ñu gis fi ay nawleem moom, waaye tey képp koo xam ne ni tey yaa ngi nekk Parcelle, nekk champion, ñu gis fi Yao Saas, gis fi l'équipe de Jambar Production, ñëpp ñëw tey ndogu seeg moom, tey sekk ak moom lu am solo ci weeru koor gi. Ñu bàyyi Papa mu nuyu ak ñi nga xam ñu ngi koy seetaan, rawatina Serigne Cissé, invitation bi nga xam ne ni loolu la def.
Waaw Badou, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñu suivre yëpp. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla nangu suñu koor te jégal suñu ay bàkkaar te ñu teewee ko ay ati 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 at. Ah, li ñu fi daje tey mbégte la, ndax sëñ Babacar moom bu Modou Lo, sëñ Babacar dafa woote lu rëy, ànd ceeg ay frère am, ay magam, muy sëñ Babacar, muy Babacar Cissé ak Mor Cissé, famille bi yëpp daal. Tax na ñu woote loo xamante ni ñoom ñoo njëkk a woote jàmm, ndax ñu man bokk dama ñëw fekk leen ñu ànd ak Modou, xale Parcelles yëpp. Ñëw ànd seeg ñoom mu gën di rafet. Te it ñu jël xam ragal féete moom day xañ a wërsëg, te ñoom dinoo wane seen far ba mu fës, ragaluñ ci dara. Kon nag ñoom, ñun amuñu lu dul ñoom. Ñun amuñu lu dul ñoom. Kon ki lay tiitaroo moom da nga koy sagoo daal. Te tey ñu woote fi ndogu, daje ñu mbëru Parcelle ñi si ëpp ñu ngi fi tey. Am ñoo xamante ni xëy na empêchement yi lañ am ak wala amaat fa ne ndogu wala dara moo tax gisoo leen fi quoi. Mais daal mbégte lañ am tey daje fii, mu beer nañu defal ñëpp, mais Yàlla na ko Yàlla fay teraanga jooju.
Mbaa ndogu mbër yomb naa gérer? Ah, ndogu mbër ak ndogu ancien mbër, mbaa yomb naa gérer?
Non, li mu dressé fi moom xanaa da nga tardé, mais mbëru sénégalais bu ñu fi daje woon mun ñu ko jeexal. Ndax dafa xër, xam nga dafa yéene la ko defee. Ñaan na ko Yàlla di ko mën loo saa su ne, at bu ne mu koy def. Loolu ñu koy ñaan ba ñu génn ci mbedd bi, di ko defee ci mbedd bi, bañ a xayti ci kër yi quoi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Seen ànd ak moom lu leen di def à chaque fois rek, saa su jàmbaar amee combat, rawatina mbëru Parcelle bu dul Modou, engagement yi nga xam ne ni mi ngi ko ciy jël, di ci demee yéene, di ci demee xol, loolu lu mu leen di def, rawatina combat bu mujj bi diggante Franc ak Ama, ndaxte jël na si engagement yu doy waar.
Waaw, loolu nag bu amee dañ koy jaajëfal Modou, ndax gis nga àdduna, yaatal ñëpp mun ñu yaatal, mais Modou dafa jël nitam yëpp boole ko ak ay nitam. Bëri ci ginnaawam yëpp. Modou ku ci am combat, moo xam da ngay ñaanal Modou, moo xam da nga koy jàppale beneen côté, beneen côté, beneen côté, day jël ñëpp ne leen combat baa ngi nii, jàppale leen ci. Te duguleet bi ñu mujjee gis ni moo leen mujjee gis, mais yéen ak yéen ak yéen amoon na fi, te day gën a yaatu rek. Loolu nag ci baaxu Modou la, ci yaatalu Modou la. Waaw.
De 100% en famille, loolu lan lay wundu? Parce que def ngeen 100%, gars yi ne ñëpp di dawe ji 100%, ngeen jóge ji 100% ne famille la.
Waaw, mais xam nga famille mooy loo xamante ni 100% mën na nekk rek dox daje demaat, mais bu nee ba ne famille la mooy demalante bi, comme li ngay gis tey, demalante, dem dikk ñëw, ñu mën a wóolu wante, mën a solante ay yére, mën a simee ko, solante ay dàll, mayante lu ne. Loolu mooy famille, ndax koo bokkul rek doo ko wóolu. Mais Yàlla def nañu tey jii ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy xool. Mooy tey jii kenn dafa jiitu rek, ñëpp topp ci ginnaawam. Daa mel ne comme àll bi rek, picc bu ñu naaw sax da gis benn picc bu naaw, yeneen picc topp ci ginnaaw def affaire rafet. Noonu la demee rek. Xëy na Modou njiit, mais njiit bi toogaay moo rafet rek, moo tax lépp mën a rafet.
Koor gi ak entraînement yi, ku la xam-xam ne tey jii nii kilifa nga ci Jàmbaar Production, yaa ngi ànd ak xale yi ci entraînement ci yu bëree bëri. Koor gi ak entraînement, est-ce que gaañu ñu ngi ko ciy teg ba tey wala dañoo teggi di noppalu ci koor gi wala?
Waaw, am ñoo xam bu ñëw dañuy xiif lool, du egg entraînement yi lool sax. Mais nag teewul gars yi ñu ngi entraîné, di def programme, ñun ñëpp waxtaan ci ba nga xamante ni ñu ngi ko doon respecté comme ni ko daan respecté. Mais wàññi heure bi tuuti rek. Mais comme que dañoo am ay combat yoo xamante ne nii bu ñu ko après 4 jours, 5 jours dañuy bëre, moo tax ñëpp ñu ngi ñëw. Dafa mel ne koor amul, ñu ngi ñëw. Entraînement yi métti na, mais da ngay xam ne tey da ngay dem championnat France, Angleterre wala dara, gis gars yi woor au niveau ay professionnel moo gën a métti lii, dañuy woor di xam nga def seen waar. Après boo dogee rek da ngay fàtte lépp quoi.
Avant koor, avant ndogu ngeen di entraîner wala après ndogu?
Non, booy dañuy entraîner avant ndogu, après ndogu, ñoom ñëpp.
Ah.
Gars yi dañuy entraîner 17h30 ba 18h30 wala 35, bu ndogoo 21h ñoom ñëpp ñu ngi demaat salle, ñu demaat yaa xam din wala dara quoi. Ñoom ñëpp ñu ngi entraîner, ñu ngi deux séances ci koor gi.
Mais yaa oustaz sum kenn du laam laamee woore, mais njaago bi est-ce que mi ngi woor? Ndaxte ñoom seen woor gars yi nee nañ métti na minuit ba 20 heures, est-ce que mi ngi woor?
Ah, en tout cas Njaago bi léeg-léeg xëddam dina naaj lool.
Te am na combat.
Léeg la ko maama noo xëdd.
Ah.
En tout cas arrêt bi daal, heure arrêt bi.
Comme ñoom minuit la ñuy arrêté.
Waaw.
Te ñool nee na waaju suy nelaw kenn du nelaw, loolay problème bi.
Góor daal loolu xam naa góor dina ci wax, ndax góor mooy contrôler njaago bi. Moo koy contrôler bu
Góor ak Ndiol Sana.
Ah, Gora Ndiar Sana, waa ñu ngi koy contrôlé.
Mais Ndiol Sana nee na Franc su nelawee kenn dootul nelaw, loolay problème bi.
Waaw, Franc kañ, Franc buy xaram da ngay yaakaar ne ay ufo la teg. Ay ufo, da ngay yaakaar ay ufo la teg. Mais loolu lépp coono moo koy def. Booy daj ay coono bëccëg bi.
Coono entraînement.
Guddi gi moom boo nelawee doo xam sax lu xew quoi. Mais sant Yàlla, sant Yàlla la quoi.
Macha Allah.
Sant Yàlla la.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne ni kàddu yu am solo la. Ñu gis ni que tey lambu Sénégal jéggi na frontières yi, dem au niveau des Espagne, Ah, au niveau international.
International, waaw.
Ñu gis gars ñi dañuy yóbbu lambu Sénégal ba pare jël ñooñu seen lamb ba pare pratiquer ko. Papa Sow, nan la gisee loolu bi nga xam ne ni tey Albourakh def na ko fii, gars yi espagnol yi ñëw si Sénégal jóge fi, mbër yi jóge fi dem, loolu noo ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek, ndax ñun amuñu lu làmb, làmb lañu bëgg. Làmb buy dox rek ñun ñëpp dañ ciy boole am ci mbég mu rëy a rëy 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 rëy. Ñaan Yàlla daal lii ñu gën ko yaatal rek, ñu gën a dem, ndax sport moo metti. Ndax nit ndaw bu bàyyi léppam ne sport laay def rek, lu mu ci am rek yéene ko ko, lu mu ci amul sax nga teg ko ci yoon pour mu am ko, ndax sport dafa fiir, dafa metti. Ndax nag ñu ngi leen di félicité waa am Albourakh yëpp, mbëri demoon bëri tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité, di leen encouragé, di leen xamal ne affaire yi nii la, nañ gën a viser lu gën a sori rek, Yàlla mu waxul kenn dara quoi.
Ñu gis si mbër yi dem, gisuñu si koo ñoo xam ne ni tey bokk nañ si jàmbaar, parce que gis nañ talent yi nga xam ne ni nekk nañ jàmbaar, ñu jël tey jii nii ci Yaraax, jël feneen ak feneen ci gox yi, mais jël nañ Parcelle, mais loolu mujjul antu. Lan moo tax jàmbaar gisuñu si ndaw loo xam ne ni tey bokk na ci sélection boobu?
Waaw, xam nga affaire yi bëriwul ñaare bu demee daaw waa jàmbaar ñoo demoon. Daaw daam seen ay ñoom daam seen ak gars yi booy ñoo demoon daal. Waaw, daaw ñoo demoon. Bon, te lépp rek nekkul comme que ay 15 personnes la ci des milliers de personnes, ñëpp ñoo dem. Saa yu amee daal ñi mën a dem rek te muy seen wërsëg rek, yaa leen ci Yàlla yóbbu quoi. Waaw, loolu la affaire bi quoi.
Gaañe dëgmalu yoon pour dem, ñu gis ndaw loo xam ne ni tey mbër la, champion la, nekk ci Parcelle, muy Ñang Baalo. Ñu gis ni que am na problème foofu ci aéroport muy waaj a embarqué. Tey mu doon loo xam ne ni tey axlu lamb bu ñu ko déggee tey doon na lu leen bett lool. Tey Papa Sow en tant que porteur de voix, nekk kilifa ci Parcelle, tey ban appel lay lancé tey jii nii ci loolu ak lan la ciy wax, nu mu gisee loolu noonu?
Waaw, moom ñi ngi masawu Ñang Baalo bu baax a baax a baax, ndax chaque jour moom ñu ngi ciy wax. Yaa ngi dégg léegi Modou rek nee na moom dee leen dina jël ay avocat am yoo xamante ni dina mën ñoo taxaw booy bi ñaan ko. Mais li ñu njëkk a def rek mooy dañuy baalu àq commissariat bu unité 15, commissaire bi ak adjudant bi, xaw ma lieutenant bi Ñang Baalo jot ak tout ça. Ñi ngi baalu ñëpp àq si turu Ñang Baalo. Ñun waa Parcelles ñu ngi baalu ñëpp àq te xam ne malentendu moo amoon. Ñoom ñaar seen yaram tàng, ñu xaw a jote. Mais ñi ngi baalu ñëpp àq te xam ne ndaw mooy juum. Dafa juum rek, dañ koy baalu àq, di ñaan aussi leen Pokola Baldé tamit. Gars yi baal ko, bu dee lu mën a baale la ñu baal ko, mu xoolaat ñoom daal dinañ xoolaat seen toogaay. Xam ne ay xale lañu. Te xale boo xam ne sa wërsëg ubbeeku na, da nga koy sàmm. Ndax sport yombul daal. Te teraanga yi dafa jafe léegi ci jamono bu ñu toll nii. Bu la ko Yàlla ubbulee rek, sàmm ko mu dëgër quoi.
Ban appel ngay lancé en général mbër yi nga xam ne ne tey jii nii ñu ngi dugg, commencé dugg ci buntu làmb, commencé fayeeku luñ daanul fayeeku, rawatina tey lu nekk di leen dëgmal, façon bu nekk di leen dëgmal, tey encadrement ban solo lay am ci mbër yi tey jii nii ñu mën a gën a xool seen taxawaay, xool fi ñu rek seen tànk, ban appel nga ci lancé?
Waaw, non, man li ma gëm mooy mbër da ngay am personnalité. Da ngay am personnalité mooy say supporter wala say nit nekk fu la jëm loo nga jëm. Léeg-léeg da ngay am say décision bopp yow. Da ngay am loo xamante ni yow athlète bi, yow sportif, yaa ko mool sa bopp. Li may léeg-léeg boo yenn booy mbëri da ngay gis ñi seen ginnaaw ñooy diriger, ñooy téye affaire bi. Te yow yaa war a téye monopole bi. Moom laay wax tout le temps booy Parcelles yi, xool leen comme Modou nu muy comporté. Modou day toog ak ko wax na la ko léegi. Ay ñoo xamante ni Yàlla da leen dimbali ci mim réew. Toog ak ñoo xamante ni safaan ba, toog ak ñii, toog ak ñi, toog ak ñi, mais day gérer ñëpp, téye leen, ndax moom mooy affaire bi. Mais bu dee yaay affaire bi te xamoon yaay affaire wala gëmoon yaay affaire bi rek, day am ay manquement quoi.
Day am ay manquement.
Waaw.
Macha Allah.
Nan gëm seen bopp, entraîné, ku nekk yam fi nga war a yam rek, mbër mi dina egg fu mu war a egg.
Modou Lo léegi-léegi ci jeexital mu lancé appel bu doy waar ci mbokki promoteur, te ñëpp xam nañ ne que Papa Sow en ce moment il a deux casquettes, nekk na promoteur mais il gère une écurie. Tey mu nekk loo xam ne lu am solo la. Modou lancé appel ci promoteur boo xam tëgg na làmbam ba pare di lancé défi mbër mi nga xam ne ni moom la war a bëreel, mais ngeen tëgg làmb joo xam ne làmb ju doy waar la, njar ndéem la, ñëpp di ko xaar. Ñëpp naan kan moo koy taxawal, jàmbaar ñëw def lu doy waar tëgg làmb ji. Te ki ngeen tëgg nag seen poulain la, muy Franc. C'est pas la dernière fois ngeen tëgg ko ak ngeen ko tëgg, mais Franc Eumeu Sène mu nekk le combat boo xam ne ni tey combat bu doy waar la.
Waaw, d'abord da ngay ñëw ci waayu Laay Pythagore bi. Xëy na day doog a dugg ci làmb, dama ngay jàpp ni dafa xamul rek quoi. Mu tëgg mbërëm, tëgg frère am, tëgg mbokkam wala dëkkandoom. Passion bi, xam nga léeg-léeg ñoom gars yi moom seen émotion bi da leen di yóbbu foo xamante ni day xaw a ëpp. Moom après dañ koy wax rek mu moom moo organisé.
Mu defar waat casé, xool ay waxam, xool nu muy doxalee rek quoi. Loolu dañ koy dolli rek quoi. Bon, beneen li seen mooy combat Franc ak Eumeu Sène, combat bu jaadu la. Ku ne xam na ni combat Eumeu Sène Franc, Franc Eumeu Sène la war a bëreel, Eumeu Sène Franc la war a bëreel. Ah, comme que taxaw nag, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu see jàmm ak salaam. Te it ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam, incha Allah.
Papa Sow, fu muy taxawee côté organisation, promoteur ou bien tey dina taxaw ci côté mbër mi nan? Parce que yàgg ngaa def la part des choses, c'est combat moo di ngeen tëgg, mais bii combat bi nekk na combat bu yéeme.
Non, Papa, position moom dara du ci changé quoi. Ñun ñu ngi ci lépp, ñu ngi ci tout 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 quoi.
Yaa ngi ci lépp.
Waaw, ñu ngi ci lépp, waaw.
Nga waajal njaago bi.
Waaw, non, njaago bi moom xam na li koy xaar. Njaago beeg ñoom ñi ñëpp, ñoom ñu toog ñëpp, xam na lu leen di xaar. Ndax tey jii amatuñu droit dellu ginnaaw ci dara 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 dara. Tànk kanam rek la ñu war a am, te tànk kanam lu ko waroon nag mooy organisation, ah, personnalité. Amul leneen, organisation ak personnalité la ñu war a am. Xam léegi xam ñëpp di leen joxoon, ñëpp bëgg a mel ni ñoom, c'est parce que seen ay comportement la, seen liggéey la. Buñ bàyyi seen loxo rek, affaire amul xaar, ñeneen dañuy ñëw jël place boobu noonu.
Lan la njaago bi bëgg biir Pikine? Daan na Ama, ñu toog lu yàgg gisuñu ko, mu war a bëri Eumeu Sène. Képp ku muy bëreel rek, coow li nekk sa kaw. contre Ama Coow li bëri na si Ama, léegi contre Eumeu, combat bi taxaw rek, coow li bëri si Eumeu, lan la?
Mais pas biir Pikine. C'est que ay combat jànk la, ay combat yu nit ñi bëgg la rek quoi, moo tax. Mais moom ambition am nekkul ay mbëru Pikine. Ambition am mooy mu bokk ñi nga xamante ni ëllëg dañuy bind si ñoom ci làmb. Comme ñu ne amoon na fi mbër bu tuddoon Émile François Gomis, def na fi lii njaago or. Man pour mu objectif am loolu la war a nekk. War a nekk koo xamante ni fu ñu tuddi ci làmb rek tuddi ko fa, te am na potentiel yëpp pour nekk ko, pour def ko aussi.
Macha Allah. Papa Sow, lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ne nii tey ñu ngi lay seetaan, di la bàyyi xel à travers différentes plateformes yi nga xam ne ñu ngi la siy seetaan?
Waaw, ñu ngi jaajëfal suñu frère yëpp, ñoom Mamadi Ndiaye, ñoom Gora Sock, Georges Mbacké, Sana.
Mais Mamadi xanaa dina am combat.
Mais ak grand grand grand.